Bu baax, déglu leen ma. Ndaw si, Njaaye Njaay la tudd. Njaay sax laa wax, mais man ji papaam moom mooy jottalil naa leen woon. Papaam moom mooy jottalil Serigne Moussa kii, Serigne Moustapha Sy, borom Moussa si diini wal Moussa si daat. Malick Mbay moom mooy papaam. Malick Mbay moom mooy papaam. Kii mooy doomam ju jigéen ji, moo tudd Njaaye Mbay, mi ngi dëkk Cité Poli. Mais moom li ko dugal ci lesbienne, ba ma ko woowee def ne ma carrément dan maa santaas ba pare, def na ma ne ma dañ koo mas a violé ba mu nekkee xale. Yaa ngi dégg, di fóonanteeg ndaw si, yónnee ay awra yu ñaaw, def jëf ju ñaaw. Ma envoyé ko vidéo yi ba mu gis ko, barki Alxuraanul Karim. Léegi nag nee na moom dina dugg mu expliqué. Yaa ngi dégg, nee na dina dugg mu expliqué. Bu duggul nag, bu ma kenn woo, parce que ay frère am woonan ma, ñaanan ma. Papam ilimaan la, ilimaan la. Xam nga lan la ma frère am wax? Frère am def ne ma dafay waaj a am jëkkër, dañ koy waaj a takk ngir Yàlla yonent. Mais ku ni waaj a takk da ngay xam sa bopp. Sa waay, kañ ngeen di yeewu? Kañ? Ndeke yow sa papa imaam la, moo jiite jàkka yi, loo fi nekke lesbienne, yónnee vidéo yu ñaaw yoo xam ne bu ngeen ko gisee, man xale bi waxuma la dara, mais li ko dale ci ween yeeg awra yi rafet la def, set wecc ni mu liise nii. Bi bu ngeen gisee vidéo yi, vidéo yi moo gën a liis lii. Mën nga toog ci awra yi nii di ci seetu, mën nga simi awra bi tiim ko nii di, mën nga pastelu nii te soxla woo seetu. Ni mu liisee noonu la mel, ni mu mel nii noonu la rafetee, complète ci lépp. Nan nga mën a defee yu ñaaw yooyu? Nan nga mën a defee yu ñaaw yooyu, nekk ak jigéen di def lu bon? Sa papa doon imam, am ñu mu jiite Thiès. Esa bii nag ay mbokkam ñi ngi woote fu ne, ay fareeram ku ne ngi woote. Fareeram, dégg nga li mu wax, nee na imam la. Dama leen di tegal audio yi ngeen déglu ko bu baax. Kii jëf ju bon la def, lu bon la def. Su ma amul lu may seet tey wala ma am lu may wax après appel bi mooy loolu. Te xoolal, avant may dugal gel bi, barki Serigne Babacar Sy, Serigne Babacar rek laa yaakaar. Avant ñu may jox kaa bi ba ma koy gis, Kocc envoyé na ma vidéo ne ma xanaa kaa bi jotoo ci. Billaahi, ma ne ko bul dugal ndaw si, wóor na Alxuraan karim. Kocc yónnee na ma vidéo yi, xoolal, dama leen di wan. Xaaral ma wan leen nu ma leen ko mën a wane. Xaaral ma xool nu ma leen ko war a wane. May ma. Xoolal gars yi, xoolal Kocc, xoolal, xoolal gars yi, xaaral ma woon leen. Xoolal, Kocc yónnee na ma vidéo yi. Kocc gi nii, gis nga vidéo yi, ndaw saa ngi nii. Gaa ngi dégg lépp, doo ko mën a gis nag, dama leen di wan rek, gis ngeen, pour mu leer. Xoolal, gis nga ko, am na ko bu yàgg. Man sax maa ne ko bu ko dugal, man maa ne Kocc bul dugal ndaw si, dinaa waxtaan ak moom. Xoolal, te Kocc baa ma wax leen benn affaire de, sitam moom moo ko moom. Man su ma baaloon ndaw si, bu ko neexee moom mu jël vidéo yi dugal ko ci sitam, kenn mënulu ko dara, mënoo leen ko jàpp, mënoo leen ko recherche. Moom sitam ba muy xew xewuma, ba muy judd judduwuma, ba muy commencé sonal Sénégalais yi judduwuma. Yaa ngi dégg? Billaahi, ma ne ko bul dugal kii ci site bi, nan xaar tuuti. Yaa ngi dégg? Xaaral. Mu daane ma yow temps yi da ngaa ragal, temps yi nangam nangam nangam, li ngay baale dafa bëri. Ma ne ko non, dafa am lu ñuy seet. Comme que ñiy wax ne Adama du ko baax rek, Adama du suturaal jigéen, day yàq jigéen. Soo leen xamoon li ma leen di dimbalee si Kocc, bu ngeen xamoon man ni ma leen di dimbalee, loolu du ngeen ko wax de. Am na vidéo yu bëri yoo xam ne bu ma la tegalee ay message, seeni borom dañ may woo di ma remercier. Maa koy ñaan, xaw ma ko, du ma wax ak moom appel parce que moom du wax appel, mënuma koo jot téléphone, du wuyu téléphone, mais day écrire. Man mi ñeme mii dëgër fit, man maa koy audio. Mais noonu la ma déggalee, bu écrire ma fa audio ne ko lii laa defal, lii defal lii, mu jàppale ma si loolu. Su ngeen xamoon ni ma leen di jàppalee. Kii papam imam la, jiite jàkka, tudd Malick Mbaye. Yaa ngi dégg? Papam nekk di jottali Serigne Moussa Sy, Serigne Moustapha Sy, borom Moussa Sy diine wal Moussa Sy daat. Doomam taxaw nekk lesbienne, def ay vidéo yu ñaw naan dañ koo violé wak ba muy nekkee xale dañ koo violé. Li ma gën a naqari mooy ku ci def li ngay def ba pare, say mbokk dañ lay bind naan la ay dafa war a mariage, wala daa am doom, wala day waaj am jëkkër. Lu tax xalaatoo sa papa ne kilifa la ci dëkk bi? Lu tax xalaatoo sa yaay ak sa papa ak sa jëkkër ak sa vie ak say doom? Mais déedéet, baby, Katt ma data baa ngi nii, yaay boroom nampal bu doyul ma dooli. Am na ñuy tàpp data bi sax naan ko nii dina la neex. Vidéo yi bu ñëwee ci Adamo nag, ah, ngay jooy, ah, di jooy naan damaa war a sëy, sama àdduna day yàqu, dama am ay njaboot. Sa waay, nan waxante dëgg, gaay yi, gaay yi, nan leen waxante dëgg. Kii ni mu rafetee te xamul valeur am, ni mu rafetee te xamul valeur am. Nan leen waxante dëgg, lii dafa ñaaw. Déglu leen bu baax, déglu leen.
Di ma xëy wax problème ne danga ko xawma ma ne xam nga rek te dafa nekkoon ci point dem doon waaj instant marié te loolu moom Adamo dama lay ñaan rek en tant que Moodu Moodu ngir jëm.
Moodu Moodu.
Bi nga bëgg yooyu moom dimbali ko rek, kii xale bu ndaw la, nga yàq avenir te en plus dafa nekk point dem ba ci mariage la nekk nii. Loolu boo ko defee di nga yàq àdduna te papam kilifa la ci tarix Moussa Diine, kilifa bu mag la. Dinaa envoyé photo sax nga xam ko. Tarix Tijaan di nga ko yàq te papam instant la feebar, yëg na ko mooy papam décédé na. Loolu moom wër na Yàlla. Li ma lay wax nii woon laa la jox la kii yu leer naññ nga gis ko te ci am lu leer naññ. Loolu moom boo ko defee rey nga xale bi, yàq nga papa, rey nga papam.
Bi la mooy trio bi.
Waaw Adamo, ça va? Si loo nekk, yaa ngi si jàmm? Man la benn frère Ndiaye Mbaye quoi, mu nga war a def live bi 0 heure. Waaw, dama gis vidéo bi te yow dañ lay suivre, dañ lay seetaan parce que li ngay def nii dafa am solo. Képp ku nekkul ci yoon nga teg ko ci yoon, doo ci amee benn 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 musiba, lu baax rek nga ci am. Wallahi xam nañ li ci sa xol tamit. Kii nag nga bëgg a def live, Ndiaye Mbaye dafa bokk ci famille bu riis, mu ngi bokk ci famille Baye Ndiassa Mbaye, Dudu kenn Mbaye, ñoom foofu la bokk. Te papaam ci boppam, papaam bi ko jur àqan, wallahi mu ngi nekk, mu ngi mooy Malick Mbaye. Bu dee xam nga Thiès tuuti war nga koo xam. Malick Mbaye mu Baye Ndiassa Mbaye mooy moom mooy papaam. Maamam mooy Ndiassa Mbaye, moom arab bi nekk Thiès, Cité Lamine, Thiès la nekk, Cité Lamine. Kii papaam mooy toog ci kanamu sëñ Moustapha Sy, moo koy tijjil discours am. Te ñun kat ay taalibe Cheikh lañ, wallahi waxuñ pour nga baal ko rek de, mais ñun ay taalibe Cheikh lañ. Dañ lay ñaan lillahi wa rasuli, ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi. Te baal nga benn maire bi ndax njaga euro, mais kii dañ laa ne nga baalal ñu ko ngir jëmmi yonent bi ak Serigne Babacar Sy, nga dimbali ñu rek te Yàlla tax, ngir jëmmi yonent bi ak Serigne Babacar Sy, nga baalal ñu Ndiaye Mbaye mii. Ñun nag soo ñu woowee dinañ waxtaan ak yow, wax la li fi nekk quoi, mais dimbali ñu rek nga bañ ñoo live, dimbali ñu bañ ñoo dugal ci, ngir Yàlla nga suturaal ñu. Te noonu suturaalee rek, Yàlla na la Yàlla suturaalee noonu, lillahi wa rasuli, ngir jëmmi Seydina Muhammad. Man soo ma woowee sax appel, dinañ ci waxtaan lu gën a yaatu, ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Seydina Muhammad ak Wally Ballago Seck mi nga xamante ni danga ni danga koo bëgg. Ngir Yàlla ak yonent bi nga baal ko, ngir Yàlla ak yonent bi, Aadama baal ko, lillahi wa rasuli, ngir jëmmi Serigne Babacar Sy, ngir jëmmi Serigne Babacar Sy, ngir jëmmi Serigne Babacar Sy ak Seydina Muhammad. Aada, dimbali ñu nga bañ a def live, nga baal ko. Man soo ma woowee dinañ expliquer.
Ziar lépp jàmm. Ndiaye waxtaan naag moom 0 heure, moom dina dugg expliquer parce que loolu moo fi am. Dañ ko mën a jéggale mooy benn vidéo du dugg, benn vidéo ko ci yor na vidéo yi, moom ma ko yónnee léegi na ma téemaa kat ndey ki si ma ne ko déedéet, bu ko dugal. Barke Serigne Babacar Sy, boo bëggee ma fotoon la ko ci li ma wax, ma ne ko bul dugal kii. Moom si tam bu ko neexoon dugal ko, kan du ci mën dara. Léegi nag 0 heure moom bu duggee expliquer ñu jéggal ko, incha Allahu rabbi.
Waaw, baax na, amul problème, dinañ dugg expliquer, dinaa ko wax mu dugg expliquer parce que dafa bëggoon a fay téléphone am, mais maa ne ko bul ko fay, man dinaa waxtaan ak Adamo quoi, parce que Adamo man Moustarchidine la, Moustarchid la, taalibe Serigne Moustapha Sy la, mais looloo tax ak sëñ bi Ak nit ñi xamee sëñ bi ak Malick Mbaye, comme tey jii ñu ni doomam moo def lii, ñun Moustarchid yi dañuy xaw a am defet. Te xam nga ñun ni ñu mel ci sëñ bi bu baax. Yow loolu kenn umpale woo ko, ndax tijaan nga ni ñun. Ñun nag, man moom li ma lay wax rek, dimbali ma rek lillaahi wa rasuli. Waaw, appel bi nag bu fekkente ne dangaa bëgg mu dugg, waaw, garaawul quoi, mais dimbali ñu kon ba bu mu yàgg rek, nga dimbali ñu rek ba mu bañ a yàgg ci ligne bi. Jàppale ñu ci Kocc rek, Kocc nee ko dimbali ñu rek seet ci sëñ bi ba bu mu ko dugal, ni ñu dimbali rek seet ci sëñ bi. Gis nga Oustaz Malick Mbaye moomu ñu bind, moom mooy papaam, moom mu ngi tudd Njaaya Mbay, mu ngi tudd Njaaya Mbay. Ñun daal sëñ bi rek seet, dimbali ñu rek, ndax sëñ bi yaa ngi jéggale ndax Njaga Oro, yaa ngi jéggale ndax Waly Seck. Kon nag seet ci sëñ bi, dimbali ñu rek seet sëñ bi, sëñ bi gën a foor ñooñu ñëpp, wallahi lazim. Man dinaa waxtaan ak moom, dina dugg rek.
Ok, léegi defe naa waa Thiès dégg nañ loolu. Ndaw saa ngi nii, papaam imaam la. Dégg ngeen message yépp ak jëf ju bot ji mu def ak ni mu rafetee, ni mu jongomaa. Kocc tey ji man bu ma baaloon ndaw si, Kocc bu ko déggalee ci site bi, ñoom lan lan ci man? Kocc kenn mënulu ko dara, di sitam la yor, kenn mënulu ko dara. Xanaa ma ñaan ko ne ko sa waay moom xaw na maa rus, di dindil Njaaya, defal nii, xam nga mu daan ne ok, amul problème. Mais su ko neex da nga koy message sax du la faale. Te li gën a dee ci di koy def, bu ko neexee day dugal ba pare fay téléphone am, fay téléphone am, nga koy message ba gannaaw suba, gannaaw waati suba doo gis message, du la tontu, message bi du dem ba gannaaw suba, message bi du dem. Ñaata kaa la fi dugal ma koy message, ndax xam na ne bu ko Adamo yëgee dinaa ko ñaan ne ko dindi ko, ndax man damaa baax. Moo tax da koy dugal rek génn. Yaa ngi dégg? Après bu ñëwaatee liir ko ne ma dindi naa ko. Comprendre nga fi ma wax? Lu ngeen ci man, yéen a ko war a sóoraale. Ba muy xew xewuma, ba muy nekk ci site yi nekkuma fenn. Man mënuma ci dara. Même man bu ma ko baaloon, da afam loo xam da ngeen koy sóoraale. Yéen ñi nekk jigéen, yéen yow nan xoolal kii ni mu rafetee, gel bi ni mu rafetee ak ni mu moole. Billahi, boo leen gisee vidéo yi, gel bii nii set wecc la def, po bu rafet. Xoolal lix, nee naa la mën nga koo tiim di ci seetu. Maay wax ak yéen de, mën nga koo tiim nii di waay yow. Non, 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 ma c'est honte. Gars yi, lii dafa ñaaw. Sa waay kuy def lii, doo xalaat sa yaay, doo xalaat sa papa, doo xalaat dara. Yow daal trop tard ngay xalaat. Bu vidéo yi ñëwee lan naan papaam dafa feebar, yaayam daa feebar, ah dafa am projet de mariage, daa am doom, suturaal ko, fi mu bokk dafa rëy. Mais lan moo tax loolu ñoom duñ ko xalaat mukk première? Mais lan moo tax du ngeen xalaat mukk loolu? Lan moo tax du ngeen ko xalaat? Pourquoi? Lan moo tax du ngeen xalaat loolu? Man loolu moo ma jaaxal. Non, man dama leen di laaj rek, est-ce que c'est normal, gars yi? Est-ce que c'est normal? Non, dama leen di laaj, est-ce que c'est normal? Léegi nag benn affaire rek mooy mën a am. Damay taalaat connexion bi, ndaw si dugg répété affaire yi, yaa ngi dégg, wax ni mu demee. Après ñu dégg ko, ñu bàyyi mu sedd 5 minutes nag. Su ma ko wëññee ba 5, xaaral ma taal connexion ba pare. Ndeye Ndiaye Banaya yaa ñaata laa ko mayoon ci temps? 5 minutes wala 10? Non, 5 minutes la woon. Après ñu yokk ko ci laa katte woon nday vidéo yi. Ndeye Ndiaye Banaya kii nan ko may 5 minutes moom tamit. Ndiaye nan ko may 5 minutes bu woote. Suñ ko jotee ñu bàyyi vidéo yi mu jënd. Ndeye Ndiaye Banaya mayoon nan ko temps. Ndeye Ndiaye mayoon nan ko temps. Ñaata lan mayoon Ndeye Ndiaye Banaya? Bindal leen ma ko. Ñaata temps lan mayoon Ndeye Ndiaye Banaya? Ñaata temps la woon? Ndiaye, bu fekkee yaa may dégg, mën nga woote.
Sama vie yi nee naa leen maa ko moom, photo leen ma ko ngeen yónnee ma ko WhatsApp. Maa ngi ci 5000 personnes. Waaw, maa ngi ci 5000. Photo leen ma lii ngeen envoyé ma ko sama WhatsApp. Waaw, res leen photo yi. Photo yi moom capture d'écran yi bàyyil naa leen ko. Waaw. Dixa, non Dixa, yow moom looy woote? Njaaye Njaay dafa mel ne mi ngi woote de, dafa mel ne ndaw si mi ngi woote, daa mel ne ndaw si mi ngi woote. Xaaral. Allo, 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 allo.
Allo, waaw.
Wuy ma, il faut kiy wàññi, kiy seetaan direct bi mu wàññi ko. Yow nga déplacé wu, ma dégg li ma lay wax bu baax. Lii munta nekk.
Wàññi naa direct bi kay, wàññi naa ko. Am ma paas la, sama yaay dafa bëgg a wax ak yow.
Sa yaay lu may wax? Waa, paas ma sa yaay.
Dafa bëgg a wax ak yow. Man la Ndiaye, man maa wax ak yow nii.
Jox ma sa yaay.
Sama yaay ngi nii.
Allo.
Yaay, maa ngi siyaar.
Allo, allo.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi lay dellu ziar.
Baa yaa ngi am tawfeex bu baax?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Sa doom ji de li mu def te do xanaa xam nga ko de, juru ma la koy wax.
Allo.
Ma ne sa doom ji li mu def xam naa xam nga ko de, juru ma la koy wax.
Xam kay, waaye damay ñaan ak njureel dina ñaan ci barke Sëñ Babacar nga jéggal ko ci dindi vidéo yi, nga dimbale ma rek.
Non, vidéo yi duggagul fenn de. Yaa may dégg?
Waaw.
Vidéo yi duggagul fenn.
Yàlla nga dindi vidéo bi ci barke Sëñ Babacar.
Non, dama ne la vidéo bi duggagul fenn.
Dama rek.
Allo, allo.
Man maay ñaan laa wax, man maay yaayam.
Waa da non, dama ne la vidéo yi duggagul fenn.
Waaw, moo tax ma lay ñaan ci bokk ci li ñu bokk, ci taal bi Cheikh bi ñu bokk, ma ñaan la ngir jëmee Rasulullaay nga bañ a dugal vidéo yi, nga dimbala ma rek.
Waa baax na, yow xam nga sama yaay nga.
Nga bañ a dugal vidéo yi.
Waa léegi baax nga, comme que yow sama yaay nga. Waa léegi yow yaa ma ko ñaan.
Waaw.
Esa bi nii damaa bëggoon Njaaye mu dugg ci live bi expliquer, mais comme que yow ñaan nga ma ko, naa la ko may, ma jéggal ko. Yaa ngi dégg? Mu bañ a expliquer, ma bàyyi mu sedd, mais lii bu mu ko dalati de.
Du ko dalati mukk ci àddina.
Lii bu ko defatee meer dina garaaw de, barki Alxuraan karim.
Barki salaatu faatiha.
Sama yaay nga, sama yaay nga, mën nga maa jur. Njaaye na xalaat dafa am fu mu bokk.
Billaay dëgg la.
Kocc xam naa mi ngi seetaan live bi, bu dee yaa ngi koy seetaan Kocc, ma lay ñaan man tamit comme ni ma meer bi ñaane, bu ko dugal ci benn site, jéggal ko nga baal ko, effacer lépp.
Waaw, seen lépp dimbala ma rek sa Yàlla tax.
Waaw, mais bu mu ko dalati de meer.
Billaahi, billaahi du ko dalati.
Bu mu ko dalati. Waaw, baax na, amul benn problème, maa waaw, baax na.
Dimbala ma rek àddina.
Amul problème, baax na, baal naa ko, jox ma Njaaya.
Barki Sëñ Babacar.
Baax na, incha Allah.
Allo.
Njaay, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg kay.
Baal naa la ci jëmmi Serigne Babacar Si ak li nga doon, mais yii bu mu la dalati. Lii bu ko defati, dégg nga?
Waaw.
Dama laa noonu wax nga expliquer, mais bul expliquer ti dara, bàyyil mu sedd.
Waaw.
Jéggal naa la, dégg nga?
Waaw.
Bu mu ñaar, dégg nga? Lii baaxul, kenn du ko def, da nga am avenir.
Dëgg la kay.
Dégg nga? Yii bu mu la dalati, muy xaalis bi, muy lu manti doon, bu ci duggati, dégg nga? Yaa may dégg? Ok, baax na. Gars yi, yaayam taaliba Serigne Babacar Si la, te man damaa am yaay, damaa am yaay, te kii sama moroomu yaay la, ndax ku gis booy bii nii xam na mën na nekk sama mag wala man ma nekk rakkam. Yaa ngi dégg? Moo tax man dinaa après nii damay vocal Kocc nii de ne ko vidéo yi Njaaye yii bu ko dugal, parce que man gis na, man xam naa ne yor na ko. Yaa ngi dégg? Comme que yaayam may ma Kocc booy bi bu ko dugal, yaayam woo jot naa ko téléphone, nee na jéggal na ko, mais ñiy woote nan arrêté. Ok, man après naa ko message, naa ko message, parce que taalibe Cheikh tamit, Taalibe Serigne Babacar Sy, man damaa am yaay, xam nga dama, mais lii bu mu leen dalati sa waay, lii baaxul, lii baaxul. Barki Serigne Babacar Sy, xale da ngay na am avenir, lii baaxul, kenn du ko def, dafa ñaaw, billaahi dafa ñaaw trop. Bu mu leen dalati ak lu mu mënti doon ak fu mu mënti doon, bu leen ko defati, bu leen defati yu mel nii, baaxul, bu leen ko defati, nekkul lu baax. Ku bu leen nit bu leen naree dimbali te Yàlla tax, yaa ngi dégg, mu dimbali leen, ok. Bu leen nit ma nee defal dara te Yàlla tax, mu defal leen ko, mais pas di def yii nii, baaxul, dafa ñaaw, dafa ñaaw trop, barki Alxuraan dafa ñaaw. Delloo si leen seen xel. Même man bu ma bàyyee defuma, wanewuma vidéo ci live bi, Kocc am na site boo xamante si nii fa la koy dugal te du ngeen ko mënal dara. Yaa ngi dégg, ay site ñu la fay dugal, nit ñi di la gis te yow doo ci mën dara, dafa ñaaw. Bàyyi leen ci xel.